Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Waaw, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yow naa xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Ah, mbokki amateurs yi, yéen ñi ko doon xaar di ko laaj, gannaaw bi mu jógee ci combat bu mag ba ci diggante Coly Faye 2 ak Ada Fass, Sénégal gépp daal di koy jox loxo si mil ko sàppo. Moom Petit njiital Petit Production joxeeti na rendez-vous le 17 juillet ci stade Iba Mar Diop, mu dellusiwaat ci beneen combat espoir. Ñi jàppoon ne Petit Production day làmbatu, dénk leen ma seeni nopp. Le 17 juillet ci Iba Mar Diop, beneen combat jinne, beneen combat daj dëpp, beneen combat jeune espoir muy dox ci diggante Mbaytin Junior bu écurie Mor Fadam ak Boy Yëmbal bu écurie Yëmbal. Mu ne nag boobee mooy première édition drapeau professeur Moussa Niang, président du mouvement Taxawu Sunu Gox, nekk membre pôle de communication bu la grande coalition Gëm Sa Bopp bu président Bougane Gueye Dany, muy jeune bu am engagement, jeune bu bëgg réewam, jeune bu xam fi mu jëm. Petit Production ne la ca gën a tee neex nag mooy combat spécial bay dox ci diggante Siteu bu anti ak Douglas numéro 2. Ñu ne deetawaay, mu toftal ca diggante Biri Gën bu Ngor ak Xajaay, teg ca Jàmbaar ak Paul Maurice numéro 2. Ca combat préliminaire ya, Bébé Xarañ bu Lañ Saane jàkkaarloog Diène 2 bu Mansour Mbaye, Mbacke Fay bu Grand Médine mbooloo jàkkaarloog Boy Njaga bu Dalifor mbooloo, Issa Pouye numéro 2 bu xam sa cosaan ak Boy Calang bu Boy Sey, Calang bu Jàmbaar Wrestling Academy ak Ama bu Kolobaan, Nandi Fall numéro 2 bu Grand Yoff ak Sésame bu Dalifor, Boy Plateau bu Fass Benno ak Yanda 2 bu Bawol. Ci bile bés nag la ñu fas yéene def première face à face ca combat bu Bawol. Ci bile bés nag la ñu fas yéene def première face à
Arbitre bi sifflé na ci combat bi dox ci diggante Ama ak Bébé Sindiane. Ama moo ñu war ginnaaw, Bébé Sindiane moo ñu war kanam. Diggante Ama, Bébé Sindiane, ñam na ko génnaat. Nee naa leen bàyyi leen di yuuxu mbër mi foog ne moo daan te songooguñ. Attention, dóor ba baaxul. Diggante Ama, Bébé Sindiane. Diggante Ama, Bébé Sindiane. Bébé Sindiane daa bëgg a xeex, Ama daa bëgg a bëre. Bir na tànki, waaw waaw. Attention, xeex bi dar na, moytul ardo kawo mën na cee am, xeex bi daa tar. Diggante Ama, Bébé Sindiane. Attention, dóor mu daanu mbaa du am. Attention, kawo. Diggante Ama, Bébé Sindiane, dóor yi tar na, jàppante leen bëre te bàyyi dóorante bi, ay ponkalum góor duñu dër di dóorante. Diggante Ama, Bébé Sindiane. Diggante Ama Bébé Sindiane, xeex bi saf na. Arbitre sifflé na, dañoo génn saako yi. Arbitre sifflé waat na diggante Ama Bébé Sindiane. Lamb ji kenn xamul kañ lay jeex, ñaa leen bu doon mbapat sax mbër yi takku nañ bu yàgg. Diggante Ama Bébé Sindiane, Ama Bébé Sindiane. Diggante Ama Bébé Sindiane, yéen a ngi en direct Refane ak Kewel gi TV. Ama Bébé Sindiane. Xeex bi saf na, jël na ko. Nee naa ko xeex la bëgg, bëre la jël. Xale yi xeex nañ, bëre nañ, mboot na ko mu bañ, daan na ko. Waaw waaw, daan na ko. Aca Ama daan na Bébé Sindiane jël bu rëy. Naa ko Ama daan na Bébé Sindiane jël bu rëy. Ay waay, bu leen yàq lamb ji, bàyyi leen bu ñu daanee seen mbër ngeen bëgg a tas lamb ji. Bu leen yàq lamb ji, mbër yi dañuy bëre, pareeguñu, fair play lañ woote.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Ah mbokki amateurs yi, yéen ñi ko doon xaar di ko laaj, gannaaw bi mu jógee ci combat bu mag ba ci diggante Coly Faye 2 ak Ada Fass, Sénégal gépp daal di koy jox loxo simil ko sàppo. Moom Petit njiital Petit Production joxeeti na rendez-vous le 17 juillet ci stade Iba Mar Diop, mu dellusiwaat ci beneen combat espoir. Ñi jàppoon ne Petit Production day làmbatu, dénk leen ma seeni nopp. Le 17 juillet ci Iba Mar Diop, beneen combat jinne, beneen combat daj dëpp, beneen combat jeune espoir muy dox ci diggante Mbaytin Junior bu écurie Mor Fadam ak Boy Yëmbal bu écurie Yëmbal. Mu ne nag boobee mooy première édition drapeau professeur Moussa Niang, président du mouvement Taxawu Sunu Gox, nekk membre pôle de communication bu la grande coalition Gëm Sa Bopp bu président Bougane Gueye Dany, muy jeune bu am engagement, jeune bu bëgg réewam, jeune bu xam fi mu jëm. Petit Production ne la ca gën a tee neex nag mooy combat spécial bay dox ci diggante Siteu bu anti ak Douglas numéro 2. Ñu ne deetawaay, mu toftal ca diggante Biri Gën bu Ngor ak Xajaay, teg ca Jàmbaar ak Paul Maurice numéro 2. Ca combat préliminaire ya, Bébé Xarañ bu Lañ Saane jàkkaarloog Diène 2 bu Mansour Mbaye, Mbacke Fay bu Grand Médine mbooloo jàkkaarloog Boy Njaga bu Dalifor mbooloo, Issa Pouye numéro 2 bu xam sa cosaan ak Boy Calang bu Boy Sey, Calang bu Jàmbaar Wrestling Academy ak Ama bu Kolobaan, Nandi Fall numéro 2 bu Grand Yoff ak Sésame bu Dalifor, Boy Plateau bu Fass Benno ak Yanda 2 bu Bawol. Ci bile bés nag la ñu fas yéene def première face à face ca combat bu Bawol. Ci bile bés nag la ñu fas yéene def première face à.